لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala maulana Muhammadul hadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajibin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Mbokki groupe Ruuxul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziyaara, macha Allah, sang yu góor yi, sang yu jigéen ñi, mboolem ñi topp ci groupe yeeg réseaux sociaux yëpp, ñu ngi leen nuyu, macha Allah, rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV ñuy topp. Ñu ngi leen nuyu bu baax, leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, macha Allah, di sàkku seen ñaan, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel suñu bopp ci weeru màgg wi ñu nekk di shahru ramadan mubarak alladi unzila fihi alquran hudan linnaas. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor, Yàlla nangul ñu suñu jàmm Yàlla yépp ñu ci def, yëngut yépp, Yàlla na ko Yàlla nangu ci num toll, bañ koo nangu ci nuñ toll, macha Allah. Yàlla dolli ñu wér comme ni ñu ko diggee ci weeru koor. Ala kulli xaal, may ñu lépp li nga xam ne war nañ ko cee def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Di ñaanal ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, gërëm leen ci barke weeru màgg yi ñu nekk. Ñu feebar, rawat nañu lal nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, roof leen wér barke weeru màgg wi ñu nekk. Ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla génne leen fa, yóbbuwaat leen seeni njaboot, macha Allah, ci barke weeru màgg wi. Ala kulli xaal, di bëgg di kontaan lool, macha Allah, nara di kaat ak yéen ci suñu téere bi di Laxdar yu. Ñu ngi nekkoon ak yéen ci li salaati nuurun azimun. Nee na julli daal nekk na leer gu màgg di jolli ci xolu jullikat yi. Waaw, jullikat yi nga xam ne bu ñuy julli dañuy am ragal Yàlla. Waaw, ñëwoon nañ ci ba na nga wëttu ci julli gi, ndax julli mooy jaamu Yàlla gu gën a màgg ginnaaw tudd baati seede yi. Ànd ak loolu yépp, julli daxañ na mboolem ponki jaamu Yàlla yépp ci biir julli. Waaw, tey nag mu nar a dikk ak yéen ci wala tatruki sheytaana. Nee na wala tatruki sheytaana, bul bàyyi seytaana, yalabu muy fooye bi xalbika sa xol. Waaw, nee na bul bàyyi seytaane muy fooye sa xol. Wa yasxaluka, mu lay soxla woloo ani solaati walis sa julli gi. Waaw, xatta yatmisa, ba mu effacé xalbaka sa xol, wa yaxrimaka, mu xañ la min lazati anwaari solaati, ci bànneexu leeru julli. Kon julli, bul bàyyi seytaane muy fooye sa xol bi, nga nekk di julli ba bëgg a dee te sa julli gi doo ci am dara, ndaxte yaa ngi julli bàyyi seytaane sa xol bi, nekk di xalaat njaboot geeg doom yi, xaalis beeg, yooyu yëpp mbiri seytaane la. Kon nag bul bàyyi sa xol bi seytaane di ko fooyee sa biir julli gi. Boobaa boo ko defee da ngay bokk ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne laysa lil abdi min salaatihi illa ma aqal minha. Waaw, nee na jaam bi amul ci julleem gi dara lu dul lum xelu. Waaw, kon nag boo bàyyee seytaane muy fooyee sa xol bi, ba nga xam ne sa julli gi doo ci am dara, loolu yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, kon bu boobaa mu ne fa alayka, war na ci yow bi dawaami xushuu'i, nga taqoog ragal Yàlla fiiha ci julli gi. Waaw, fa innaha, naka moom julli gi, tanha day tere anil faxshaayi, ci lu ñaaw, wal munkari ak luñ sib, bi sababi xushuu'i, ci sababu ragal Yàlla, sababu toroxlu. Kon Julli dafa ñëw pour dindi bàkkaar wala dindi si yow, si sa xol bi, mboolem jikko yu ñaaw yi, moo xam sàcc, fen, jëw, rambaaj, yooyu yépp nit ki bu yàggee julli rek dana dem ba génn ci xolam bi. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn góor waxambaane bu daan julli ci ginnaaw yonent bi, jullikat bu mag la woon ndeysaan, waaye daal lu réer ci dëkk ba rek ñaareel moo ko jël, loxo bi moom moomutoon ko. Ñëw nag waxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko kii daal di julli sa ginnaaw parce que lu réer ci dëkk bi moo ko jël. Mu ne leen bàyyi leen ko rek, ñu bàyyi ko muy julli julli, waaye dem na ba waxuma la lu réer ci dëkk bi moo ko jël sax, waaye lu réer ci dëkk bi moom mooy tax mu feeñ. Kon loolu julli rek moo ko mën. Kon julli dafay taxaw taxawaayu ordonnance, nit ñi di ñi koy def di taxaw taxawaayu malaat, Yàlla mu ñu ko digal taxaw taxawaayu médecin. Waaw, kon bu la Yàlla joxee julli, mu julli juróom, jox la ordonnance ne la defee ko nii, naan ko 5 fan par bés, yow bu ko jël di ko naan nu mu la neexee, boobaa doo wér. Waaw, boo ko jëlee, boo ko nekkee di jël te wéroo, sa xol bi laabut, kon yow dafa fekk ni nga koy jëlee ni la ko Yàlla waxee defee ko noonu. Waaw, te boo ko defee ni la ko Yàlla waxee, bu boobaa da nga jikko yu ñaaw yooyu yëpp dana génn ci yow. Waaye bu fekkee ne nag yow yaa ko jël comme ni nga ko defee, bu boobaa da ngay julli ba dee du la teree fen, da ngay julli ba dee du la teree sàcc, da ngay julli ba dee du la teree njaalo, da ngay julli ba dee du la teree def yenn bàkkaar yi. Kon julli dafa am solo ci nit. Waaw, moo taxoon woykat bi ne as-salaatu tanha anil fahshaai kulla salaatihim wa ila fa salaatuhumul fahshaau. Waaw, nee na julli daal su fekkee mënut laa tere jikko yu bon yi, kon julli gi mooy mujj ne nekk ordonnance bi. Waaw, kon julli gi moo mujj nekk kii bi, malade bi. Waaw, julli gi nekkoon ordonnance bi mooy far soppaliku malade, gannaaw julli gi mënul la koo tere. Waaw, julli gi mooy mujj soppeeku jàngoro ji kay, julli gi mooy mujj soppeeku jàngoro ji, te moo julli gi moo nekkoon ordonnance bi. Waaw, kon nañ ko defee nu ko Yàlla bëggee, bañ koo defee nuñ ko bëggee. Waaw, loolu nag dafa jafe lool, lu ko tàmbalee li salaat nuurun azimun ba ci kii bi sababi xushuu'i. Waaw, dafa jafe lool. Waaw, jafe gum jafe nag moo waral, moo tax yonent bi, moo tax mu ne la fastain, na nga dimbali ko billaahi sa Yàlla, fa innahu nag moom Yàlla xayru mustaanu, moo jara dimbali ko. Waaw, ndax lu ko tàmbalee sa asalaatu nuurun azimun ba fii, dëgg Yàlla jafe na, toroxlu goog yooyu yëpp dafa jafe. Kon da nga dimbali ko ku jara dimbali ko muy Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kon jullee ngoog ak nuñ koy defee. Moo tax mu ne wala tatruki, bul bàyyi asheytaana seytaana, yalabu muy fooyee bi xalbika sa xol, wa yashgaluka mu lay soxloo ani salaati wala sa julli gi, hatta yatmisha ba mu effacé xalbaka sa xol, wa yaxrimaka mu xañ la min ladati anwaari salaati ci bànneexu leeru julli. Mu ne fa alayka na nga taqoo bi dawaami, fa alayka war na si yow bi dawaami xushuu'i nga taqoo ko toroxlu fiiha si julli gi, fa innaha naka moom julli gi tanha anil fahshaai wal munkari, dafay tere lu ñaaw, dafay tere lu ñaaw, dafay tere lu ñaaw ak lu bon. Kañ bi sababi xushuu'i si sabab ragal Yàlla, si sabab toroxlu. Waaw, fiiha si julli gi. Fastain na nga dimbali ko billaahi si Yàlla, fa innahu naka moom julli gi xayru mustaanu, fa innahu naka moom Yàlla xayru mustaanu moo jëra dimbali ko. Kon mbokk yi, xam naa dañuy yem foofu ak yéen, bunt boobu jeex na. Buñ dikkaatee incha allahu taala, dikkaate ak yéen ci beneen bunt di wax lu leer ci Yàlla la lëndëm ci ñun ñii la gàtt xam-xam ak gàtt àll ba. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.